Yu yees pekk di wax que ni gis nañ Pierre Atepa ak Alioune Tine di dox ci tànk yooyu, ba ci Marème Faye Sall aussi, moom it aussi mi ngi ciy dox bu baax. Moom li mu xamal que ni sori na ci te pare na pour Ousmane Sonko ak Macky Sall toog waxtaan. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Ousmane du dem. Ñàkk xam li mu waral dafa bari, waaye di nga ñëwaat fii nga ne ma waxoon nga ko, nag nga ko xamee. Ousmane bu bëggoon gisanteeg Macky, gisante nañ démb booba tey di ko bu yàgg, mais fi mu fasu toog fa, kenn mënu ko fa jëlee. Macky loolu la bëgg.
Amoo yaakaar que ni li ñooñu bëgg dina am?
Man du yaakaar sax, man dama ci dëggal sama wax. Boo ëllëgee bu amee vaar nga ñëw vaar ma. Ousmane du dem dialogue boobu, du ci dugg, du ca wax. Ñii ñëw nag di ko gis, rus na leen, jox na leen cër, dañ leen wax wax joo xam ne nii mën na leen jox espoir ci lii yëpp. Ousmane buñ ko xamoon, billaay duñu sonal seen bopp.
Papa, est-ce que nekkul ni Ousmane Sonko donc réew mi fu mu toll moom moo ko mën a apporter? Parce que dem nañ ba am nañ ci ñoom yaakaar ba Alioune Tine comme Marème Faye Sall ni mu la koy waxee, que waxtaan ak Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo mën a apaiser réew mi. Est-ce que tamit Ousmane Sonko tamit, papa, moom amul lenn li nga xamante ne nii représenté ko ci réew mi ba loolu rek lañ mën a xam ne moo mën a wàññi li nga xamante ne moom mooy tension?
Ousmane li muy représenté, ñoom ñëpp xam nañ ko. Lii ñuy dox, xam nañ ni du sotti, parce que Ousmane fi mu tegu fu dëggu la, foo wóor, foo xam ni mënuñ ci dara, parce que ndeyu mbilli gi moom la, moom moo ko liggéey ba Ousmane toog foofu. Su ma lay puus di la puus di la puus, ngay arrière di arrière, mu wóor ni siis bi moo nekk sa ginnaaw, nooy def? Doo dem toog ci siis bi. Kon loolu nga bëggoon. Léegi nag toog na ci siis bi, bëgg nañ ne ko kaay naxanteeg moom ba jëlee ko fa. Mais kon moom li mu gëm ak dëggu bi dootul dëgg ci moom.
Fi mu jaar yëpp.
Waaw kay, moom yow mi ko am xel nga de. Waaw, man dooma jaarale fa xam fu xatt la, nga xam ne bakkan sax mënoon na ci xej. Yooyu lu Ousmane doon wax bu njëkk naan ko pare naa jox la sama bakkan, say loxo taqa deret, waaye man du ma ci fekk. Loolu Ousmane waxoon na ko démb, waxu démb Ousmane mooy dikk léegi. Te ñàkkuñu woon xam fi mu doon mujj, parce que li mu liggéey lépp njeexital bi moo nekk nii tey di feeñ. Te nag Cheikh Anta dolli ci leen ci li mu waxoon ci kanamu Babacar Faye mi may faral di tooñ di wax naan Fay beneen penn waagaan dugg dugg waagaan waagaan ko ba sañaan fasanoom Latir xaa nga noo nga xoox ak gile kaa yaxi jéegaanu ko podom gënoo ko naa podom, xam na li may wax. Waagaan Fay li Latir Fay Lat Suk Fay Biram Fay Pendo Coro Fay Selmon Fay, xam na bu baax li may wax. Babacar du caaxaan, c'était un ami intime bu Cheikh Anta. Tous les vendredis daf ko daan seeti des fins du mois, mu may ko 15 minutes. Waaw, bu jot gi mu amoon munu ko woon boole ci kii ba nga xam ne seen gisee 15 minutes la, parce que Cheikh Anta li mu bëggoon Senghor xamu ko woon. Mbuur bi la bëggoon installé, def fa loo xam ne nii les pays riverains du Sénégal ñoom ñëpp dinañ am courant te duñu fay. Muy projet bu mag boo xam ne nii Senghor loolu la doon kii. Loolu tax tubaab yi xeex Cheikh Anta bañ ci mu ñëw fii ci réew mi liggéey fi. Loolu dañ ko signé te woon, signé woon, siife ko fu wóor. Donc te pourtant doomu réew mi la. Bi Abdou Diouf yéegee ca la ñëw waxtaan ak moom, woo ko. Te loolu wax na ko Babacar laata muy génn àdduna, parce que moo ko mag tuuti quoi. Alors mu joxoon ko cër boobu, loolu tax mu dem wuyu ji ko. Loolu la mu indi bànneex la woon, parce que mbuur boobu mu bëggoon kii ba kii, Abdou Diouf d'accord na ci. Kon donc mu nekkoon projet bu mag, waaye nag ci diggante bi lu ne xew na ci ba Yàlla jëlee ko fi. Donc loolu la ko yàq Moo nar a yàq Macky bii. Daf leen waxoon ne day ñëw te dina am yoo xam ne nii bu ko deful institution yu bees, la patrie avant le parti. Macky ko fi njëkk, ñu ne ah, tegu na ci yoon. Mu jéggi lu mu def waaf topp politique, daal di rocc loolu. Te bu jublu woon rek yem ci loolu, continuer di liggéey ci loolu, taxawal institution yu dëgër, loolu la njëkkee woon. Bu ci continuer woon, kon lii ko dal tey du ko dal. Ay dem na ba ci biir, suuxlukat yi dugg ko, xamatul nan la ak nu mu naka, jafe-jafe yi ñëw. Gis nga leen tey, boole ko suxlukat yu mag yoo xam ne nii, Yàlla na ma Yàlla baal, ñu jege loolu naa feq. Defal lii, bul kii, lii la nangam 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 nangam, yooyu la topp fi mu ne ba mu lijjal ko wét, moo ko indi lii, xamatul fu mu jëm.
Kon nga yaakaar ni pression boobu nekk ci moom moo waral ñu bëgg li nga xamante ni moom mooy waxtaan, maanaam Macky Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Ñaata waxtaan la fi woote? Mu waroon ci profito bu dëggaloon boppam ci waxtaan yooyu, maanaam lañ fa wax mu def ko. Dem na ba ni buñ koy ñaan ci njekk ak teraanga. Kon nga war xam ni naagu na bay dindi boppam ci loo xam ne nii kii ñuy ñaan di ko ñaan ci njekk ak teraanga, Yàlla la. Tu veux maintenant te comparer à ce Dieu là bu nasoo ci yow, da ngay réer mër, yaakaar ne yow yaay Yàlla. Di nga dem ba nga xam ni fitna ba lay njëkk a dugg mooy dootoo ànd teg sa xel, parce que am na yenn nit sax yu koy wax. Man dama fi continuer jox respect ba léegi, du ma dugganteeg moom foofu, mais li yëpp fa muy mujj, man mii xam naa ko. Te bu ëllëgee nag ma vaar ci loolu ma lay wax. Ousmane xamaguñ ko ba léegi, te ñu ngi réeree mbir. Loolu léegi la commencé di taw, du discours yaa ngi dugg. Ñaareelu vol bi moo ci lañ yem, xaaral ba ñetteel bi ñëw. Maa la wax lii, Ousmane, allahu akbar, su musum bañ koo dàq, bañ a déglu suxlukat yi ñi ko doon wax naan sa kaw la jëm, ànd ak moom, parce que Ousmane dafa commencé di liggéey. Ku def 15 ans ci béréb, luubalu loo dugaloo lenn loo xam ni mën nañ la ko sikkee wala sikkaange ci boppam, nga raxas ko sa biir ba mu set, jàkkaarloog nit ñi di doxal dëgg. Laajal ñi jaar ci moom, amul ay jafe-jafe foofee nga xam ne nii mooy impôt et domaine. Ñu fa jaar ñëpp dafa régler seen affaire ci tey ak tekk, ba pare weddiwul dara ci seen cër. Ousmane dafa def lu jafe. Yàlla nit la sàkk, mu gënal ko lépp lu mu sàkk ci àddina. Cër boobu Yàlla xam ko ba bind ko wax ko, loolu la Ousmane di doxal. Du luubal, bëggul ci fen, bëggul naa feq. Bari na yu bari yoo xam ni ay valeur la. Loolu la làmboo, fas yéene ko nas nit ñi. Gëm nag liggéey, gëm ni Yàllaay sotal lépp lu am Yàlla. Da ngay seet biñ ko jël see foofu këram, fan lañ ko yóbbu? Directement kaso ci suufu tribunal. Buñ ko dugalee ci gré bi, lu ñu def, dafa ñëw rek tëdd jaaxaan ci suuf ne pat di jàng-jàngam. Loolu gëm bu sotti moo doy. Te bu ñu xamoon moom fi mu jaar, xam ni foofu moom tiitu ko, ragalu ko. Ousmane fi mu jàngee, gannaaw yi nga xam ne yii yëpp.